Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le samedi 16 mars 2024, dellu soit ak yéen seen actualité politique nationale si nu mu gën a yaatoo. Xam ngeen ne démb kii nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko génn nañ di def conférence de presse. Tey nag dama bëggoon ñëw indi farañ fàcce ci situation politique bu réewum Sénégal. Xam nga ne ci commentaire yi dégg naa ñenn ñi nga xam ne ñu ngi wax ne président Macky Sall bu négocier ak Sonko dafa ñàkk pexe. Ma ne leen déedéet, da ngeen juum. Lu tax ma ne ñooñu dañoo juum? Ndaxte kii nga xam ne moom mooy borom pexe, te ba mu nekkee ci langue politique ba léegi wane ne pexe yi nga xam ne mën na ko, te ay pexe musul mooy bu demee ba négocier am na lu ko waral. Léegi nag xam ngeen ne waxoon naa leen ne négociation ñaar la: soit da ngay nekk en position de force, soit nga nekk en position de faiblesse. Contexte politique bi ci réewum Sénégal nu mu demee, ñun ñëpp xam nañ ne amoon na ay jamono kii di njiitu Pastef dafa waxoon ne président Macky Sall rapport de force kese la xam. Te rapport de force boobu noonu, li ko firndeel mooy événement premier mars yi nga xam ne round boobu noonu kii di Ousmane Sonko moo ko gagné woon. Keneen ki nga xam ne moom lay jàmmarloo di président Macky Sall, jàpp ne moom dañ koo bettoon, mu taxaw ne li fi amoon dootu fi amaat. Mu dem géteru, yokk ay limu soldat, yokk limu force de défense, uti ay armes défensives, mooy maanaam ay grenades lacrymogènes, ay chars xam ma anti émeute, yooyu yëpp mu indi ko. Deuxième vague amaat. Léegi nag ci loolu ci toll nañ ci réew mi nga xam ne ñëpp dañ doon wax ne justice dafa ragal Sénégal, justice dafa ragal kii di Ousmane Sonko. Ñuy wax ne président Macky Sall dafa ragal kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ñuy wax ne Ousmane Sonko mu ngi tënku état, mooy maanaam moom léegi dafay défier état, dafay fragiliser institution. Ci loolu nag le président Macky Sall defee ay pexeem ba jàpp kii di Ousmane Sonko, tëj ko ci kaso bi. Waaye bu mu ko jàppee ci kaso bi, mu nekk ndam li nga xam ne am na ko, mu nekk ndam li nga xam ne mooy maanaam mënu koo célébrer, ndaxte fépp fu mu dem ci Sénégal dañ koy sonkoriser. Waaye maanaam activités yi nga xam ne munoon na ko amal ci teeyu bakkanam, mu nekk li nga xam ne lu ko jafe la ci stade yi, ci inauguration yi, fu mu munti dem rek dafay dund lu ñuy wax sonkorisation, même bu tukkee ba ci bitim réew. Léegi nag ñaari doomu réew mi nga xam ne ñoom dañoo bokk langue politique bi, ñu gis ne kenn mënul am ndam ci sa morom, mooy maanaam Sonko leer na ko ne mënul am ndam ci Macky Sall, Macky Sall leer na ko ne mënul am ndam ci Ousmane Sonko. Lan moo des? Toog waxtaan. Te li neex ci mbir mi, xam ngeen ne bu ñuy wax ne dialogue am na, ñenn ñi dañoo ne dialogue amul. Ñii nga xam ne ñooy ay farandoo Ousmane Sonko dañoo génn ne Ousmane Sonko du dialogue, waaw, du toog ak Macky Sall du dialogue. Mais moom, li ma neex ci moom mooy nitu dëgg la. C'est une personne transparente, c'est une personne bi nga xam ne il est sincère dans tout ce qu'il fait, dans sa démarche, parce que moom nekkul ñi nga xam ne dañuy clignoter gauche, tourner droite. Démb bu mu génnee en conférence de presse, xamal na askanu Sénégal yépp ne négocier na. Ndaxte lu tax négociation war? Parce que dama ne ñaar ñi nga xam ne ay doomu réew lañ. Tey Macky Sall bu ko neexoon mu continuer confrontation bi, kan mooy perte? Askanu Sénégal mooy perte, ndawu Sénégal ñooy perte, réew mi mooy perte. Ndaxte yow bu la leeree ne yow ki ngay jàmmarlool mun a am ci ndam doom, moom tam mu xam ne yow mënul am si yow ndam, li si des mooy lii nga xam ne mooy toog waxtaan. Te toog waxtaan boobu noonu pour l'intérêt supérieur de la nation, parce que wax naa leen ne ci confrontation boxe ñaar moo am: da ngay dóor nit ki kawoo mu jébbalu, nga signé lu ñuy wax armistice, wala nga xam ne yow tu es en position de faiblesse, nga bàyyi benn li nga xam ne yaa ko mu mën, nga jéggal ko ko pour jàmm mën a am, soit ngeen xam ne kenn mënul gagner sa morom. Parce que loolu moo xew ci dëkk bu ñuy wax Tchad. Gis ngeen ne opposant bi nga xam ne xaritu Ousmane Sonko la, moom bu mu xamee ne ki Idriss Déby fils bu mu ko ooyee, dañoo toog waxtaan pour jàmm mën a am. Ndaxte tey seen confrontation bi ngeen doon am, ñu ngi ko doon amal, askanu peuple tchadien ñoo si doon perte. Moo tax moom mu décidé négocier kii nga xam ne mooy Déby fils, moom mu nekk premier ministre, kii nekk président. Loolu moo am ci réew yépp, parce que wax nañ ne guerre boo leen gis mu am ci àdduna bi, wala jaamarloo boo leen gis ci àdduna bi mu am, ci table de négociation lay mujjee. Léegi nag man damay ñëw ci discours bii nga xam ne président Ousmane Sonko tenir na ko démb. Xam nga ñu bëri bu ñuy jàngat presse bi, ñoom dañoo focus daanaka ci dialogue beeg ay mbir yu bëri, occulter lii nga xam ne moo ëpp solo ci li mu wax. Parce que nit buy def discours, doo xool yow la la ci intéressé rek, parce que loolu la ñuy wax ne si la ñuy waxee ne presse bi dafay def lu ñuy wax manipulation. Ndaxte bu fekkee ne nit ki dafa wax li nga xam ne mooy am na quintessence, am na soubassement, yow nga teggi loolu, nga concentré wu ci lii nga xam ne moom la. Parce que boo xoolee presse bi, ñu bëri dañoo ne protocole de Cap Manuel am na, mooy maanaam ñi doon weddi ne Ousmane Sonko dialogue na, moom wax na ne dialogue na.
Mais ci biir dialogue boobu noonu dafa teg ay points yu leer. Maanaam tey yow bu fekkee ne da ngaa bëgg a confrontation, nga xam ne yow confrontation boobu noonu da ngay perte, la ngay perte mooy bëri, ndaxte yow un sa parti dissoudre nañ ko, tey sa parti bokkaat na sa jeu bi. Loolu jaroon na négociation wala jarul négociation? Dafa am li nga xam ne yow doo topp ñii nga xam ne dañ lay dugal ci confrontation, doo topp ñii nga xam ne dañ lay dugal ci jaamaarloo bi nga xam ne yow la ngay perte wala la ngay ñàkk, ñoom duñ ko ñàkk. Donc tey wax na poñ yi nga xam ne moom doon waxtaan ak njiitu réew mi de façon transparente. Nee na report lañ fa doon waxtaane, report élection, te ànduñu si. Amnistie lañ fa waxtaane ak ñetti poñ lañ fa waxtaane. Mais moom ci discours am dafa am mbir bi nga xam ne ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Am na lu mu yëkkati li nga xam ne presse bi waxu ko, ndaxte tey munoo ñee parti Pastef mooy parti panafricain pour l'unité africaine ak yooyu yëpp, ba pare di indi lu ñuy wax boddi konte xeet. Xam ngeen ne ci réewum Sénégal ñu ngi fiy wax ne am na ay waa Pastef yi nga xam ne ñu ngi théoriser di wax ne Amadou Ba du sénégalais. Man fi mu ko déggee ci ay waa Pastef yi nga xam ne ñoo bokk Pastef di wax ne Amadou sénégalais. Démb la mu wax lu ëpp solo ci discours am, nee na ñiy wax ne Amadou Ba di sénégalais dañ ko teg ci suuf. Amadou Ba doomu réew mi la, fii la juddoo, fii la màggee, fii la yaroo. Loolu mooy maanaam nit ki booy jàmmarloog moom doo ko sosal, doo ko tuumal, da ngay wax lii nga xam ne moo am te moo nekk. Ba pare yow booy jàmmarloom ci wàllu nga jàmmarloom soit ci wàllu programme, soit ci wàllu idée. Te moom démb loolu la def, te loolu ñu bëri dañ koo occulter, dañ ko pousse ne le, sànni ko ne le. Wax na ne mënoo nekk panafricaniste ba pare di def lu ñuy wax boddi konte xeet. Te loolu posture la bi nga xam ne bu cohérent ak lii nga xam ne moom la duppee partem moom, maanaam def ci drapeau Afrique. Tey Sénégal waruñu nekk ci contexte bi nga xam ne dañuy boddi konte xeet, maanaam naa Guinéen bi amu fi place wala keneen amu fi place. Donc loolu bokk na ci li ëpp solo ci discours bi te gars yi waxuñu ko. Waaye lii nga xam ne mooy attaque yi nga xam ne moo koy def mooy attaque ci wàllu programme ak ci wàllu idéologie. Xam ngeen ne am na ay mbir yu mu teg. Te leneen li nga xam ne aussi wax na ko, ñu bëri bàyyiwuñ ko xel, moom jàppeetul kii di njiitu réew mi, monsieur président Macky Sall, comme adversaire, ndaxte kii nga xam ne moom nee na jeexal na, doyal na ko, di continuer di ko attaquer, dafay mel ni yow tu tires sur une ambulance, parce que kii nga xam ne moom nee na moom quel que soit alpha dafay dem, pare na ci nguur gi, pare na ci pouvoir bi. Kooku loo koy continuer di def sa adversaire, di ko songay attaque, amul sens. Kii wax ne jeexal na, pare na, yow kay comme kooku nee na moom bokkatul ci jeu politique bi, jeexal na ci jeu politique bi, ki la dese mooy adversaire am. Te loolu suite logique la, parce que tey munoo ne moom mënul continuer ne dafay attaquer, dafay tirer à boulet rouge ci président Macky Sall bi nga xam ne wax na Sénégal yëpp di ko dégg ne moom pare na ci nguur gi, doyal na ci nguur gi. Léegi nag moom comme que kii des ci jeu politique bi mooy Amadou Ba, kooku mooy adversaire am, te kooku commencé na ko rong yónnee ay missiles yu diis, ndaxte wax na ne Amadou Ba ak gestion vertueuse comme Yàlla ak Yàlla, mooy maanaam moom sénégalais yi bu ñu ko déggee lii nga xam ne mooy nguur gi mooy dénk nañ ko bitim réew. Te wax na aussi ci wàllu ñiy wax ne diw amul expérience, comme Bassirou Diomaye Faye amul expérience ndaxte mosul diriger dara. Wane na Bassirou Diomaye Faye ba mu nekkee impôt domaine, ñoom kenn mënu leen toppee lii nga xam ne mooy guerre wala corruption. Au contraire, kii nga xam ne moo nekkoon seen chef, seen njiit, ñoom ñoo ko doon wax ne ko yëf yi teg ko ci yoon, wala yëf yi bul ko jël, wala yëf yi bul ko randal. Donc gis ngeen ne discours politique ak nit yi duñ koy interpréter dafa différent. Mooy maanaam boo déggee ñuy commencé di wax manipulation rek, mooy maanaam ku nekk dégg-dégg bii nga xam ne moom ngay am ci discours politique. Ma ne leen démb wax naa ko, lu mënti am tey Macky Sall, il n'a pas fait moins que les autres, ndaxte il a sauvé l'essentiel. Mooy maanaam guute gi nga xam ne moom lañ doon xaar réewum Sénégal, fexe na ba tàbbiñ ci guute Sénégal. Tey ñëpp a ngi campagne nicement, mooy maanaam amul kenn déggul benn violence, caravane yaa ngi def, homme politique yaa ngi def seen i programme, def seen i discours, def seen i caravane ci jàmm ak salaam. Te loolu pour mu am, il a fallu que kii di président Macky Sall teg jéego yi, mooy maanaam ginnaaw bu mu defee ay promesses yu bëri yi nga xam ne teniru ko, bii moom wax naa leen ko, da koo tenir. Te loolu c'est ça son mérite. Tey bu ko neexoon mu choisir la voie de la confrontation parce que il en a les moyens, te boobaa ñun ñëpp ñooy porte perte. Mais moom nag il a choisi la voie de la raison, ndaxte décision bi nga xam ne jël na ko, ñi nga xam ne ñooy ay farandoom d'accord ñu si, ànduñu si, parce que tey mënoo di xeex ak nit, di xeex ak nit, di xeex ak nit, nga def ci lu bëri wala nga def ci lu ëpp wala nga def ci plus que les autres. Tey nga xëy rek ñu ne la kooku jàmm nga war a séq ak moom, xam nga ne loolu du neex kenn. Te loolu nag courage politique la laaj. Décision bii nga xam ne jël na ko, amnistier, génne prisonniers politique yi, apaiser climat bi, loolu c'est du courage politique. Ndaxte tey bu topp bu déglu woon, bu nekkoon benn nopp la, kon tey jamono ji ma wax ak yéen Sénégal mu ngi ci fitna wala Sénégal mu ngi ci guuta. Donc loolu méritam la, même bu fekkee ne am na mbir yi nga xam ne def na ko, pour man c'est le résultat qui compte. Résultat bi mooy Sénégal teguwaat na ci raayum démocratie. Lii mooy sama gis-gis ci situation politique bi réewum Sénégal. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.